Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Alhamdulillah azim allazi la ilaha illa huwa alxayy alxayum, lahul mulku wa lahul hamd wa ala kulli shay'in qadir. Subhana dil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhana alxayyi lazi la yamuutu, subuhun qudus rabbul malaikati wa ruh. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaar képp koo xam ne Yàlla dina mu fekkee jotaay bi, di jiital ci nuyoo boobu kilifa gu tedd gi nga xamante ne si nii moo fi jóge ko léegi te war a del siyaar xëy na, di Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye. Ñu bokk ak moom jotaay bi boobaak léegi. Ite yi bari na lool, waaye saytu njaboot gi tax mu toog. Yal na Yàlla dëgëral jëmmam ci zahir wal baatin. Ñu ngi siyaar bu baax doomam ci baatin, Cheikh Alioune Diouf bu Ñaaxar, nga xam ne tey ci kóllëre Yàlla moo sabab bés bi, jaare ko ci Cheikh Coumba Ndoffène mi nga xamante ne jàmbaar la, gaynde la ci yoonu Yàlla, ku am fit la. Te loolu saa su nekk dañ koy biral. Te xëy na jotaay yi tey la gën a fés, waaye jotaay yu yàgg la daan nekk booba Caaroy. Ñu ngi koy nettali fii bés. Kon nag la xewoon moo nekk di xewaat ba léegi, rawatina góor Yàlla yi nga xamante ne nii ziyaar yu bari, jotaay yu bari, daayira yu bari, ñun ñoo koy ànd di bokk. Te at bu nekk Yàllaa ngi def mu ngi gën a rafet. Kon nag loolu doy na, maanaam ñu xam ne Yàlla ñi ko séq rafetal moom moo war a nekk seen diggante. Ndax njàngaleem kilifa gi di Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu dafa doon koo xam ni dafa feeñ ci jamono ji tey, jamono ju lëndëm, jamono joo xamante ni maanaam dem nañ ba émotion raw expérience, dem nañ ba amatu dara loo xamante ne nii mën na tudd kersa jóge ci moroomu jëm ci moroomam. Li ñuy wax yar ak teggin toxu na, li ñuy wax xam-xam tuxuwut waaye làqu na. Li ko làq nag leen rek la, mooy dañoo jël ki nga xamante ne nii mbaax ci moom la nekk, ñu wax ne nekkatu fi. Mooy ñi nga xam ne boo ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne la kooku, ñu ne waaw, ñu ne Yàlla jël na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla du ko jël mukk. Lan moo tax? Bés bu nekk moom mooy dundal liy dund. Kooku su fi jógee ko wala Yàlla jël ko, la war a dund nu muy def moom. Léegi nag loolu ci saaxir ak ci baatin lay am. Mooy da nga dem ba nga xamante ni dootoo yëg ki la jokkaleeg sa borom ci dara, dootoo jublu xam Yàlla, dootoo jublu bëgg Yàlla, dootoo jublu lu dul sa bopp ak li nga xamante ne nii mooy ay niir nekk ci sa xel mi, nga xamante ne ay tawfeex rek la jëm ci sa yaram wi, moom rek ngay xel di dox fi mu ne. Te Yàlla borom jaam ñi dafa bind àdduna, waaye soxlaal ko dara. Soxlaal ko dara mooy daf koo yeb dara. Wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni. Nous n'avons créé les djinns et les hommes rien que pour qu'ils adorent Allah. Bindul nit ak jinne lu dul ñuy jaamu Yàlla. Léegi nag jaamu gi nga war a jaamu Yàlla dafa war a aju ci xam Yàlla. Ma ne jaamu gi ab jaam di jaamu Yàlla dafa war a aju ci xam Yàlla. Soo bëggee xam Yàlla, ndax asamaan ngay xam? Boo bëggee xam Yàlla, ndax suuf ngay xam? Ndax da ngay dem xami ji jant bi? Ndax da ngay xam fii, xam fii? Déedéet.
Boo xamee Yàlla xam lii lépp, boo réeree Yàlla réere lii lépp. Li tax ngay réeree lii lépp mooy lenn lu nekk dana am loo ko foog, dana am loo ko askanalee te duxu ko. Lenn lu nekk da nga ko askani ab kàttan wala nga askanale ci moom ab pexe, fekk na kooku defut. Ma ne suuf si ñu taxaw, parce que ñu bari dañuy def benn njuumte, dañ naan nit ci suuf la dëkk. Nit dëkkul ci suuf si, nit ci kaw suuf si la dëkk. L'homme, il vit sur terre, sur, maanaam ci kaw la tegu, ci kaw xeer wi. Waaye nag nekkul da ngay gas pour gis nit ñi. Kon nit dundul ci suuf. Nit bu dundoon ci suuf du am accès ci air bi nga xam ne mooy dox ci diggante asamaan si ak suuf si. Moo tax bu la Yàlla ne Allahu nuuru samawati wal ard wa ma baynahuma, Yàlla mooy leeru asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, nit ci diggante bi la ne. Boo leen di lim li nekk ci diggante bi, dee leen ci boole nit, dee leen ci boole mala yi, dee leen ci boole lépp loo xamante ni dafa nekk ci surface bi. Ñooñu ñoo nekk diggante asamaan ak suuf. Waaye am na ñoo xam ne boo nee diggante asamaan ak suuf, automatiquement ñu xool ci kaw, xool kan mooy naaw ci kaw. Déedéet, ci nga bokk yow, waaye ndax yëg nga ko nag? Kon loolu itamit taxaw seetlu la ci pays bi, ngir ñu mën a xam ni mbindeef yi nga xam ne ñooy dox ci suuf si yépp, ci diggante asamaan ak suuf lañ dëkk. Ci diggante bi lañ dëkk, dëkkuñ ci suuf si de, na leer. Kon loolu tolluwaay la bor nga xam ni am na loo war a xam, waaye am na foo war a dem. Cheikh Moussa lim la defal, da nga koo war a liggéeyee, dox ci ba xam ko, ndax nga mën koo jëriñoo. Ndax soo ko amee te xamoo ne am nga ko, égal amoo ko. Soo xamee 5000 francs mu nekk ci sa poos te yëgoo, xamoo ne 5000 francs yii mi ngi ci sama poos, di nga war a paas 200, waaye doo jëriñoo, da ngay dox ndax yëgoo, xamoo li nekk ci sa poos. Kon bu fekkente ni leeru suñu Boroom dafa nekk ci ñun, amul kenn ku sañ a werante ci àdduna ne leeru suñu Boroom mu ngi ci ñun nit ñi. Kenn mënu koo werante, ndax Yàlla wax na ne man leer laa. Waaye bi mu waxee leer laa ba pare, déglul, am na feneen fu mu wax ne huwa maakum ayna ma kuntum. Waxu ko, où que vous soyez, Allah est avec vous. Waaw, fépp foo leen nekk, Yàlla mu ngi nekk ak yéen. Xanaa Yàlla day taxaw fële, nga taxaw fële? Ndax yaa naan cabax ci biir Yàlla, wala Yàlla moo naan cabax ci biir yow? Ndax yaa xaj ci Yàlla wala Yàlla xaj ci yow? Maarifatu billah dugg na nag. Yaa ngi koy wax léegi, Cheikh Moussa Ka moo bind ne ka gën a egg ci pays baay gën a mooy gën a gis nattoom ya. Ka gën a egg ci pays ba, pays ba fan la? Soo nee yoonu murid, dañ la naan pays bi amu ci. Cheikh Moussa Ka moo ne xam xëy bu jot na, xam mbir ya jot na, atte ko jot na, xam pays ba jot na. Pays ba fan la? Pays bi fan la? Pays boobu dees na ci dem, pays boobu dees na ci àgg. Bu ko defee nga xam ne kon Serigne Touba lisaanu xaala di waxam lay sànni xol ba ba mu xam. Ba fi mu toll mu koy xam, ki ma gisee la mata am. Lisaanu xaal anamu? Lisaanu xaal anamu? Njàngale la, ab leçon la, ab leer la, ab gis la goo xam ne maanaam boo xoolee da nga koy gis nag fépp, fil afaqi wa fi anfusikum, dans l'univers et en vous-même. Ci jamono ji nga xamante ni lépp loo xool ci diggante asamaan ak suuf dafa am lum lay jàngal, lum la jàngal leneen lu dul Yàlla, sa njàngale perte na. Moo tax jaamuloo nit ñi Yàlla ak yëgale nit ñi ci Yàlla bokkut. Kii jaamuloo nit ñi Yàlla daf leen di wax ibaadaat yépp, wax leen li Yàlla bëgg, wax leen li Yàlla bañ, Ne leen fexe leen ngeen di ko def, fexe leen ngeen di ko def, da ngeen di fexe nag ci pexe ngeen ne. Ma ne ibaadaat dañ la koy jàngal ba pare ne la fexeel di ko def, kon ay pexe la. Ku ci nekk su ko weddee rek, maanaam jamono daf koy dëggal. Kenn ku nekk ibaadaat yi léeg-léeg nga am ci rëcc-rëcc, yaa ngi dégg, léeg-léeg nga fexe ba matal ko, léeg-léeg doo ko. Waaye ay pexe nga ci, ay pexe nga ne di. Jaamu Yàlla dëgg, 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 dëgg du taxaw ci ay pexe. Kooku ñor tàbbi la, kooku yëg-yëg la, kooku danga ci naan sarax mu jël la nga jeex takk. Loolu mooy tudd àgg ci Yàlla. Góor Yàlla yi foofu lañ nekkoon. Cheikh Moussa dafa ñëw mu xëcc kurus jox ko jaam ñi. Léegi ana ci ñun ñii kan mooy doxati ci àdduna ñu naan ko sa kurus bi nga takk c'est pas normal? Amul, jeexut. Ma ne yàggut dara. Ay magi jëmm da nga daan taseeg ñoom ñu ne la sa kurus gi dafay diisal sa bàmmeel, wala du dëgg? Léegi dem nañ ba bàyyi ko. Lañ doon weddi dem nañ ba bàyyi ko. Léegi nee nañ kurus yi dëgg la, amatut kenn koo xamante ne fi mu toll nii yaa ngi yor sa kurus di ci sikar di ci am problème, amatut. Kon ñu xam ne ña doon wax loola démb, ña taxawoon foofa démb, ña meloon ñooña démb, génn nañ ci ba set. Xam nañ ne yor kurus mooy dëgg. Walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. À Allah seul appartient les plus beaux noms. Invoquez Allah par ses noms. Yàlla moo wax ne maa yor tur yi gën a rafet, oo leen ma ci sama tur yu rafet yi. Du dëgg? Mu ne ñu oo ko ci turam yu rafet yi. Nit yor kurus naan ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah, Ya Latif, nga ne ko lii nga yor seytaane la. Mu ngi mel ni nit yor ab xalima di bind saarub Alxuraan, nga ne ko sànnil xalima gi, Alxuraan mooy dëgg, waaye sa xalima gi du dëgg. Kii yor kurusam bii di ci tudd laa ilaha illallah, di ci tudd Yàlla, di ci tudd Yàlla, di ci tudd Yàlla, ba foofu tudd Yàlla moom. Xam nga nit day tudd Yàlla, waaye dafa war a dina la noo tudd, nga ne man Moussa laa tudd. Nga naan yaa Allah, ñu ne la noo tudd, nga ne man Omar laa tudd. Nga dem ba boobu yaa ngi tudd Yàlla, waaye tuddagoo Yàlla. Nga dem ci tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, bañ ne la noo tudd yow. La faroon di Omar toxu, bàyyi fa Allah. Te loolu du gan ci lislaam. Yàlla toxal na loxo, wax ne man la ci Alquran. Yadullaha fawqa aydihim wa kunna ghaibin. Loolu jëmm la. Yàlla toxal na ay jëmm, jëmmam taxaw. Fa aynama tuwallu fa samma wajhullah, où que vous tourniez, la face d'Allah est donc là, car Allah a la grâce immense. Yaa ngi dégg? Kon maanaam kanam googu su feeñee, benn kanam dootul taxaw. Yàlla toxal na bërëb samp boppam. Wa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Yàlla nee na kursi bi, siège bi muy toog moom, mu ne sar na asamaan yi, sar suuf si. Siège bi kese laa wax de. Waa léegi yéen ñi ne Yàlla ngi ci kaw asamaan, lu seen lalil yéen? Yàlla ngi ci kaw asamaan, ban asamaan? Ban asamaan? Ab yéefar bu ñëwoon ne leen yéen, Yàlla ngeen wax ne mu ngi ci kaw asamaan, luy seen preuve ci diine, ci lislaam, te ngeen wéral ko? Bu boobaa problème am de. Barki laa ilaaha illallaah, problème am. Ma ne Yàlla ku ko seet feneen doo gis dara. Yàllaa ngi fii. Nekk fii nag, am na ñoo xam ne nag seen dégg soriwut, parce que réew mi moom dafa naqaree waxe. Yàlla nekk fii, munu koo tere nekk fee, munu koo tere defee fii, di defee fee, di àtte fële. Loolu lañ leen bëgg a xamal. Ma ne Yàlla day nekk fii, nekk fee, di def fii, di àtte fee. Fi nga foog ne du fa àtte, dana fa àtte. Bés penc bi ngay xalaat dana am. Ajjana ya, sawara ya dana am. Danañ jox ku nekk lam war a am. Ñi nekk ci buntu julli danañ leen jox, buntu xoor danañ leen jox, baab asalaat ñu jox leen, ñi nekk ci dikr ñu jox leen. Ama fakuru fa aydan qad ata min nafsin al insan xaysu subita. Ñi nekk ci fikru danañ leen jox. Kenn ku ci nekk Yàlla dana la jox. Waa loolu dafa tere Yàlla nekk fii di def? Xanaa waxul yudabbirul amra, administrant toute chose. Toute chose la wax, moo koy administré moom Yàlla.
Kon xam-xam bi lim indi mooy fexe nit ki yëg boroomam, fexe jëmm ji ak ruuxu gi mucc ci saaxir, waaye mucc ci baatin. Moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee dafa ñëw ngir defar. Ku ñëw pour defar nag lu bari mën nga kaa dégg, waaye Cheikh Moussa moom ala kulli xaal dafa ñëw pour defar. Ndax ki jël laa ilaha illallah nga xam ne moo gën ci li yonent bi moo sa wax. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën lépp, waaye moom la muy wax, la muy wax, la muy wax moo war a sar ci ruuxu jaam mi. Mu ne la ca gën mooy baatu laa ilaha illallah. Yàlla ko njëkkee wax ko ne yónniwu ma benn yonent lu dul dama koo jox baatub laa ilaha illallah. Sëriñ Tuubaa ne fa awa dawaama zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuxsiru. Fépp fu murid mën a ne taqoo baatu laa ilaha illallah moo gën ci moom. Fa kayfa yansa aw yuqaafilul wara zikra lazi xalaqahum wa sawara. Nan la nit nag fi mu toll nii di fàttee tudd ki nga xamante ne si moo ko bind, amal ko, ami mbiram yépp. Wa qultu man taraka zikrillahi li zikri xayri fa umru laa. Képp ku bàyyi tudd Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na ab dof buy fontu nga. Ab dof la ba pare di fontu nag. Kon nañu xam kooku kan la, ndax baat boobu ana man laa yazkuru hamdan biha fa innahu la yuxsiru. Celui qui refuse délibérément de dire la ilaha illallah, il aura aucune excuse. Kenn du ko baal parce que dafa bañ a wax la ilaha illallah. Am na ñoo xam ne bi ñu leen waxee wax leen baat bii Cheikh Moussa jox ñu, ñu bañ bañ ba Alquran wax ne ñii yastaxbiruna, danoo rëy, sawara lan jëm. Wa iza qila lahum la ilaha illallah yastaxbirun. Quand on leur disait il n'y a point de divinité à part Allah, ils se gonflaient d'orgueil, dañ doon rëy rëylu. Wax leen la ilaha illallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.